Asalaamaaleykum mbokki internet RTV Dakar, nuyu naa leen. Damay dikk ak yéen ci li gën a fës ci yéen kaay, ngeen ànd ceeg Soxna Aw Diop. Dama koy door rek Sud Quotidien mi ñëw ak ñun ci Abdoul Mbaye, di xam ne ni Macky Sall daal abandonné na Sénégalais yi yàgg na, ndaxte mbënd mi bu mu ñëwee daf ko jël bëgg koo def arme politique am ngir nax ci ñii di askan wi. Tur bi moom ba tey des ci loolu, di xam di wax ci Bougane Gueye mi nga xamante ni démb def na déplacement dem ci banlieue bi, yóbbu fa 10 million, jox leen ay pompe, demaat tamit ci diwaanu ndax aussi jox leen ab xaalis ngir jàppale leen ci mbënd mi. Moom mi nga xam ne ni njiitu réew mi warul def li, warul jël li nga xamante ni moo di mbënd mi ngir politiser ko daal. Maanaam nee na warul politiser lii di mbënd mi ak souffrance bi nga xamante ni moom la sinistré yi di dund. Surtout à moom ñëw ñun ci marché d'intérêt international bu gare des gros porteurs mi nga xam ne ni 63 milliards yi ñu ci dugal daal ba nega ni leerul ci bopp askan wi. Ba tax na ñu ngi interpellé directeur projet bi di SOGIP, moom nangu fay ànd benn leeral. Li ma xam ne daal mooy inondation bi moo tax loolu ba tax ba tey demul fenn. Turquie yi ñoo ci am 85%, ñoom ñu am ci 15%. Ba tax na daal dina des ab bor boo xamante ne jàpp nañ ni dinañ ko mën a fay ginnaaw bu ñu génnee ci coowal ak mbënd mi. Rewmi Quotidien moom ñëw ak ñun ci benn pompiste bu ñu rayoon, benn pompiste sénégalais bu ñu rayoon fële ca Libye. Benn frère am génn na di leeral nan la seen bi demee ci xëtu yéen ak Rewmi Quotidien. Les Échos moom ñëw ñun ci Thierno Bocoum, di xam ne ni statut opposition, constitution tranché na ba pare, ndaxte nee na ki nekk deuxième ci élection présidentielle yi ñu génn moom daal mooy jiite opposition. Donc Sonko dafa war a noppi ndaxte constitution bi tranché na déjà. Libération moom wax ak ñun ci benn jihadiste allemand bu ñu arrêté fële ci aéroport international Blaise Diagne ni ni démb. Mi ngi ci loxoy yoon jamono yi. Laas moom ne njiitu réew mi daal dafa bëgg a élargir lii di gouvernement bi ngir may ñi nga xamante ni ñoo bëgg a transiter, maanaam ñu fare ci kujje politique yi daal, dina leen accueillir à bras ouverts daal. Loolu daal Laas xam la. Nee na daal gouvernement bi daal amaana dinañ ko réajusté waat pour mën a xajal ñi nga xamante ni ñoo fare ci opposition bi. Walf Grand Place moom ñëw ak ñun ci Ousmane François Goudié bu Rufisque bi. Moom nee na Rufisque yi, Rufisquois yi ñi nga xam ne nii ñu ngi ñaan, ñu ngi wax naan lan la ñu def njiitu réew mi, ndaxte xam defalu leen dara te élection yi dañ ko votel 54%. Vox Populi moom ñëw ak ñun ci informel bi nga xamante ni ñu bëri perte nañ seen métier ndax mbas mi, lu toll ci 146 000 emplois sont perdus. Loolu daal la Vox Populi xam ne ci xëtam bu njëkk. Dañ koy jeexal ak enquête mi ñëw ak ñun ci ñàkkum jën mi nga xamante ni nemmeeku nañ ko temps yi ci géej gi Sénégal bi, côté yëpp géej bi mën si mënti doon, jën yi ñàkk na bu baax a baax a baax. Loolu daal nee nañ nawet bi daal moo ko daal di causé, mais amaana buñ ci génneeg jàmm problème yi dinañ ko réglé waat. Jërë ngeen def ci kóolute gi bàyyi xel gi. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, yéen ñi doon bàyyi xel RTV Dakar.